Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi ronu jotaay bi yépp, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ni boo yoree sa oto romb tant bi, di nga xam ni lislaam mi ngi gën a sagu, di nga xam ni lislaam mi ngi gën a yëkkatiku, waaye di nga gën a am mbëggeel ak cofeel ci sunu magu réew mi ci taxawaay bi nu am. Yal na Yàlla fayal nu leen. Di nuyu kilifa yu tedd yi, sëriñ bi nu ngi leen di nuyu baax a baax, waa kër di njabootu Cheikhul Khadim, ñoom itam toog ci jotaay bi. Di ndokkeel bu baax a baax sëriñ Ibrahima Sall, sëriñ Daara, nu ngi koy ndokkeel, ndokkeel mbooleem asatise yi nekk ci jotaay bi, boroomi xam-xam yi fi ne. Mbokk yi, tey jii nag nu ñëw ànd ak sunu soppe, sunu sëriñ, sëriñ Ahmadou Lahad Xasida mu baax mi nga xam ni doomam sëriñ Ibrahima mii moo ko yor, mu mokkal alquranul karim, mu mokkal alquran. Loolu nag di sunu tiitër, di sunu sag ñun waa daara ji yépp. Moo tax teewaayam bi ñun itam ñu dagg lépp ñëw ànd ak moom gunge si ko, xam ni tey jii yëg na loo xam ni mënu koo nettali kenn. Di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral, muy sunu sëriñ, di sunu soppe, di sunu xarit, di sunu lépp rek. Nit moom boo nee diw sama lépp la, loolu jeexal nay wax. Ànd ak sëriñ Saliou Samb, boroom xam-xam bu mag bii nga xam ni moom itam gàmmu la fanaan, ci xasiida yi la fanaan, nelawul. Waaye digganteem ak sëñ Ahmadou Lahad Xasida, mu bàyyi léppam moom itam ñëw gunge ko ci jotaay bi ak kilifa yi nu àndal yépp. Dama am benn góor, sunu baay Alxaaji Taala Siise, mi ngi dëkk cene ba, yal na Yàlla yërëm ko. Dama ko seeti woon bés, mu ni ma: "Paap," ma ne ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Sa doom da nga koy jox Yàlla. Sa doom su màggee, Yàlla delloo la sa doom." Mu ni doom nag boo ko xañee Yàlla, sa doom su màggee Yàlla xañ la sa doom. Ma ne ko: "Loolu mooy lan?" Mu ni ma: "Boo amee sa doom, da nga koy jox alquranul karim, mooy jox nga ko Yàlla, mooy fexeel alquran nekk ci dënnam. Xale na jàng français, na jàng chinois, na jàng lépp, mais na alquranul karim nekk ci dënnam." Mu ni ma: "Jox nga ko Yàlla, mooy doom ji nga xam ni ëllëg du la sonal, mooy doom ji nga xam ni bu màggee ëllëg Yàlla delloo la sa doom." Mu ni nag doom boo ko xañee Yàlla, ëllëg Yàlla xañ la sa doom. Mu ni ma sa doom bu nekkee xale, da ngay fexe mu bëgg la, waaye bu jëmee mag, da ngay fexe mu rus la. Te mbokk yi, sunu sëriñu daara yii kenn amul seen fay. Kon nu ngi ñaanal sëriñ Ibrahima Sall mook ñi mu àndal ci daara ji yépp, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Alquran nag kalaamun xadiimun laa yumallu samaahu, tanazzaha an xawlin wa fi'lin wa niyati, la sa maam Cheikhul Xadim wax. Nee na alquran kalaamun wax la, xadiimun du njëkk joo xam ni laa yumallu, du yokkat, du yokkat samaahu, aji déglu alquran. Ndax tanazzaha, sell na, an xawlin ci wax, wa fi'lin ak jëf, wa niyati ak yéene. Ca la sa maam Seydil Hadji Malick ne ni ñuy xamee sa mbëggeel ci rasulullahi mooy ni nga mel ci alquran, mooy balance bi. Inna alqurana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Kon sëñ Ibrahima, yaag waa daara ji, nu ngi leen di ndokkeel, nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Ku jaar ci seen loxo, yal na Yàlla def ci moom alquran ba noppi Yàlla barkeel ko. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di nuyu wayjur yi, di nuyu ndongo yi, di nuyu Cheikh Ibrahima ak mbooleem ñi mu bokkal liggéey bi ci biir daara ji.
Di wax ne kàddu yi daanaka matu ko woon. Mënoon nanoo toog rek di diglu tut tànk yi ñuy jàng alxuraan ngir njariñ yi nga xam ne lamboon na ko ak dige yu am solo yi nga xam ne sama borom digoon na ko ci bu ñuy jàng alxuraan. Ndax wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana ak wa ida quri alquranu fastamicu lahu wa ansitu laallakum turhamun. Kon dolliku ngëm googi muy wax ak yërmandeem ju yaatu jooji muy wax, Yàlla na ko sama borom dotti ci mbooloo mi. Mbokk yi, xam naa kàddu gi du gudd, kàddu yu gàtt rek lay doon. Di wax way juru ndongo yi nañu sant Yàlla bu baax ci tànn gi sama borom tànn seeni njaboot boole leen ci ñi muy wattu alxuraan. Ndax tuut tànk bu mokkal alxuraan dangay mën a am gëm-gëm ne sama borom ci ñi mu tànn la bokk ngir wattoo ko téereb Yàlla bi. Ndax bal huwa ayatum bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Alxuraan day wax ne aaya yi kat sama aaya yu leer naññ na moom sama borom, waaye dinaa ko denc ci dënn ñi ma jox xam-xam. Loolu moo tax ma ne waajur yi nañu sant Yàlla bu baax ci teraanga googi mu leen defal ci seeni njaboot. Waaye it da leen wax ne ginnaaw teraanga gi ak wërsëg bu mag woowu mu leen defal, responsabilité bu mag a mag moo ci war a topp ci ñu wattul leen ko, jàppal leen ko ba duñu rëcc, ndax ñoom xamaguñu li ñu leen defal lu mu doon. Kon waajur yi ñoo mën a teete tu tànk yi ci ñu bañ a fëtt seen alxuraan jooju, ndax amul benn yonent yi fi mos a jaar yépp sama borom jox leen ay téere, daf leen daan soññ ci ñu koy jàpp bu dëgër. Yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa. Jàpp gi nag ak téye gi dara jiitu ci lu dul tu tànk yi nga xam ne sama borom wat dogal na ci ñoom ñu wattu alxuraan, ñu ma leen a yóbbu ci ay béréb yoo xam ne danañ fa mën a jànge njàngam jamono naam, waaye it danañ fa mën a jàng njàngam diine ba mën a jariñoo alxuraan ji nga xam ne sama borom wërsëgale na leen ko mu nekk ci seeni dënn. Beneen bi ci topp it di wax rek way jur yi ku mat a jàppale ngi ni muy Cheikh Ibrahim, ndax ndaw la loo xam ne lu farlu la, ndax diir bi mu sosee daara ji ak léegi résultat yu am solo nii mu def Pastef dong moo ko may mu def ko, ndax nit ubbi na daara ay at yu baree baree bare bari te tout tànk yu takkoo nii yi fi jot a jaar génn wun ndongo yu tol noonu. Kon ku mat a jàppale la, ndax yow koo xam ne du tukki mukk am xelam dal, du tëdd di nelaw mukk am xelam dal, waxtu wu nekk mu ngi fuglu di déglu tout tànk bu onk wala mu am yitte ba mu fajal ko ko. Kon ku mat a jàppale ngi noonu. Lu yëf yi xoy xoy ci kaw teewul am na ay ñur ñur ci biir, ay métit métit yoo xam ne ku nekkut ci métier mi mënoo koo xam. Kon waajur yi nañu gën a jege Cheikh Ibrahim bu baax te gën koo jàppale, ndax Sénégal ndaw yu mel nii la soxla yoo xam ne dañuy defar aw nit, ngir loolu mooy tax société bi mën a jëm ci kanam. Xam naa baat bi dama xaw a soj moo tax mu naqari lool, te programme bi des na lu bëree bëri te war nañoo jàll ci yeneen i yitte. Kon nañu yamale kàddu gi foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين وقدوة الصالحين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax ci teewe woon jataay bi daaw, di ko ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem ñu fekkewaat ko déwén te kenn bañ a manqué, kenn bañ a tawat. Lu ko yomb la, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Kàddu yi xam naa du gudd, ci ñaar rek lay jëm, muy kàddu yi cant ak li ñuy wax tashjiya. Kàddu yi cant yi niñ ko ubbee, Yàlla lañ ciy jiital mi nga xam ne moo def tawféex ju réy ji, ndax alquran ni mu toll.
Ñu dégloo tuuti.
Ku ko xam, yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne moo gënal Yàlla ñépp, ëpp ñépp ab dënn, ëpp ñépp ab dëgg ak dëgër, Dafa woo saxaabi bu ñu wax Abdullah Ibnu Mas'ud, ne ko dama bëgg nga jàngal ma alquran. Mu ne ko yow mi Yàlla yónni ci nit ñi, naka laa lay jàngale alquran te mu wàcce ko ci yow? Mu ne ko sa boroom moo ma ko sant ci yow. Mu ne ko fu ma lay jàngal? Mu ne ko jàngal ma njëlbeenug suuratu nisa. Muy jàng ba àgg ca wa ji'na bika ala haulaai shahida. Dafa gestu rek gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ronkoñe di dal ca dënn ba. Ginnaaw moom alayhi salaatu wasalaam la alquran di def noonu, ana ñun kon? Te kiñ amul kudul moom muy Cheikh Ahmadou Bamba. Yaakaar naa ni meloon ci téere bii néewaana nga gis ku mel noonu, ndax sàkk ñoo xam ne bind rek mooy seen liggéey alquran, sàkk mbooloo moo xam ne jàng ko rek mooy seen liggéey. Ba sëñ Mat Lamin Jóob wax ne benn bis jënd na ci lu ëpp 300 kaamil. Mbaakool di bind di ko yit, Saalum di bind di ko yit, Gànnaar di bind di ko yit, muy jënd ay mool di carax. Kon kooku da ngay gis ne ni mu meloon ci alquran kenn melut noonu ci alquran, ndax mallakanil quranu rabbul alamin, suñ boroom moo ko jox féetale ko. Kon kàdduy cant yi fi muy jëm rek mooy ci sëñ Ibrahim mi nga xam ne moo taxawal daara ji, di kenn ci ñun, nga xam ne tey ay mbokkam yépp wuy si nañ ko, muy kenn ci ñun waa Daarul Muxti, di kenn ci sëti borom daaru. Waxoon naa fii daaw ne maamam borom daaru woykat ba dane ko woon banaa daara muxtin fi falaatin muhajira wa daaruka daarul muxti daarat la dal kulli.
Ñu dégloo tuuti.
La tax mu sancoon dëkk booba nag mooy lii sëñ Ibrahim di def, fekk manding mu dara nekkul mu sanc ko ngir lan? Jàng fa ak jàngale fa alquranul karim. Kon sëñ Ibrahim daa fekk la ay maamam ne woon mu nekk ci. Waaye nag ñu koy santale Yàlla bu baax, ndax alquran ni mu toll, nit dundam gépp bu góor-góorlu woon ba jàngal benn doomu aadama mu mokkal alquran te jaare ko ci loxoom, bu àdduna bépp maase woon bëgg koo fay, lottu nañ ci fay ko. Rawante nag at mu jot mu génne lu toll nii ñoo xam ne mokkal nañ alquran jaare ci loxoom. Kon képp kuy ab jullit ameel nga ko ak cant, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam bàyyi ko fa Daaru Muxti. Kon ñi nga lay sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy amee fii ci Ndakaaru, ndax buñ la déggoon ci leneen la ñuy jaaxal, waaye bu fekkee sa xëy ak say ngontu lépp ci jàngale alxuraan ak yar ci loolu la jëm, loolu mbégte mu kawe kawe lañ ciy am. Beneen bi fi kàddu gi jëm mooy way juru tut tànk yi nga xam ne ñooy jàng, ñu gën a am taxawaay, ndax àdduna boo gisee nit di jël doomam di ko njëkkante di ko yóbbu ca école tubaab ba ngir bañ àdduna raw ko, loolu jàngalekat yu mujj yi weddi nañ ko. Ndax Cheikhul Khadim mi doon jàng léegi, ki ko doon présenté wax na ne 3 at la def ci daara ji. 3 at nga mokkal alquran, kon lépp leneen loo bëgg a jàng ci àdduna mën nga koo jàng. Te sëñ Saaliw daana wax ne àdduna lu fi waay di njëkkante ba am ko, boo nelawee fàtte ko, boo dee ñàkk ko. Wamal maalu wal ahluuna illa wadiatun wala budda yawman an taraddal wadaia. Kon fexe ba soññu xale bi ci mu jàng alquran, ndax wax nañ ne sëriñ bi daana wax ne am doom mu mën a mokkal alquran te sonne woo ko ba mokkal alquran, amel nga ko àq joo xam ne bala ngaa jéggi ab tànk keroog yowmal qiyam da nga ko layoog moom. Kon képp koo xam ne am nga sa doom te war koo soññ mu mokkal alquran, defaloo ko lu gën yóbbu ko ca daara ja, taxawu ko ba mokkal alquran, ndax bu waxee baasiin rek Yàlla jéggal la, jéggal ko, jéggal mbooleem ay waajuram. Kon loolu rek jar na yóbbu ko ca daara ja. Kon ñi ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax a baax, ñu jël xale yi yóbbu leen ca daara ja te taxawu leen ñu mokkal alquran, ñu taxawu leen it li ci des. Kon ñi nga xam ne ñoo wattu alquran, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla def leen ay mag ba mbooleem yaakaar yi nga xam ne seeni wayjur amoon nañ ko ci ñoom ba dugal leen ci daara ji, Yàlla wërsëgal leen ñu wattu alquran.
Amiin.
Leneen li ci seen kanam lépp yàlla na yomb, yàlla na yomb ci ñoom lool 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 lool.
Amiin, amiin.
Lu yomb Yàlla, yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo fi teew. Tey jéggalu ci guddal gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Te di leen ndokkeel képp koo xam ni teew na fi.
Waaye suñu nuyoog suñu ziyaar, ñoo ngi koy tàmbalee di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy sëriñ daara bi di Ibrahima, Cheikh Ibrahima Sall. Yal na Yàlla sàmm ka ak képp koo xam ni mi ngi koy jàppale ci daara ji.
Amiin.
Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di ndokkeel way juru ndonga yi nga xam ni ñoo fi teew, ñoom ñi nga xam ni ñoo jël seeni doom yóbbu ci daara ji jox Cheikh Ibrahim. Waaye itam xale yi ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def leen mag, yal na Yàlla sàmm leen, taxawu leen. Kaddu yi ñuy yëkkati nag, ñoo ngi koy yëkkatee ci ndeyu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune Parcelles bi yépp. Ñoom ngeen gis ñu taxaw nii, mu tolloog nag 20 commune yoo xam ni ki nga xamante ni mooy seen présidente di soxna Adja Bintu Dieye, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Waaye ci loolu Parcelles, quartier bu nekk dafa am koo xam ni mooy yaayu daaram.
Amiin.
Fii ci HLM Grand Médine gi ñu nekk, nga xamante ni Ibrahima fi la nekk, yore daara di jàngal xale yi Alquran, ki nga xamante ni mooy seen présidente ñoom mooy Adja Ramatulaay Meng. Su ma leen tuddee ñoom ñaar, dafa mel ni tudd naa ñoom ñëpp. Ñoom nag seen yéene ak li ñu warloo ak daara, nga xam ni seen taxawaay rafet na, du ñu wax guléet. Bépp daara boo xamante ni mi ngi ci Parcelle di jàng Alquran, ñoo ngi jël seen alal, jël seen ñaq di ko def ci daara yi. Loolu rek mooy seen taxawaay. Ba ci Tabaski bii ñoo xamante ni moom la ñuy jublu, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Sëriñu daara yi ñoom bañ nañu ko ba dañuy am benn taxawaay boo xam ni daanaka ku ci nekk di nga am enveloppe boo xam ni 20,000 lay tollool. Sëriñ daara yi fi nekk nga xamante ni jonjoowuñu ak yaayu daara yi, fexe leen ngeen jege leen, ndax seen teraanga ci loolu rek la ñu koy séddale. Su ko defee ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahim, ñoom ñëw nañu fi, ñoo ngi koy ñaan mu jege si. Yaayu daara yi ñoo yëkkati ay teraanga bëgg koo jébbal. Teraanga yi nag bokk na ci benn enveloppe buñ ko defal Ibrahima, mu tudd ko wala ma bàyyi noonu? Ah, ma bàyyi noonu. Waaw, ak ay tissus yoo xamante ni jox nañu ko kii di sëriñ daara bi. Waaye xale yi mokkal Alquran nga xamante ni tey Yàlla boole na leen ci aaya bi di wax ni summa awrasna alkitaaba alladina stafayna. Tey ñoom Yàlla dondu na leen Alquran, ndax ñi Yàlla donduloo Alquran, ñi koy jàngale si lañu bokk, ñi koy jàng si lañu bokk, wayjur yi jàpp ci loxo xale bi yóbbu mu dem ci daara ji si lañu bokk. Kon nag ci ñoom am na fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqum bil xayraat. Yal nañu Yàlla boole ci saabiqum bil xayraat. Su ko defee kàddu yi loolu la woon, ñu bañ a guddal ndax xale yi ñoom ñoom moom bés bi, ñoom ñoo ñu fi indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndaxte yaakaar nañ ne dana nekk kàddu yu am solo yu mat a diglu bu baax te jàpp ko. Kon ñi ngi ñaan mbooloo mi yëpp rek ñu diglu Serigne Cheikh Diagne, bu ko defee maanaam mu feeñal yéeneem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah rahmaan rahim. Maa ngi julli ci Yàlla, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu parents d'élèves yi fi nekk yëpp, di wax ci seen tur, di leen xamal nag ni maa ngi jéggalu ci solo bi. Damay nekk ci yoro organisation moo tax. Waaw, dañoo nekk ci togg yeeg di préparer ñi sant Faal ak Ñang ay xewal, looloo ñu jàpp nii, mais ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Waaw, di feeñal suñu mbégte rek, di sant Yàlla ci daje bi mu ñu fi dajalewaat muy cinquième édition bi, di ñaan Yàlla suñu boroom ñu fekke ko ay édition yu baree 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 bare ak parents d'élèves yëpp rek.
Amiin.
Di wax ci seen tur.
Nu may ñu ak digloo tuuti.
Ñi ngi sant oustaz bu baax a baax a baax, di sant ñi koy jàppale ci liggéey bi, su mel ni sëñ Cheikh, macha Allah, xale yu bari jaar nañ ci loxoom. Man mii sama doom ci loxoom la jaar ba daaw wàcce na kaamil, sama ñaari doom.
Wàcce nañu. Sama ñetteelu doom mu ngi fi, mu ngi ci góorgóorlu baax a baax, te bari na ci ay morom. Waaw, di ñaaxaat oustaz ci njàng bi, macha Allah, am na solo lool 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 lool, njàngum alxuraan bi. Mais maa ngi koy dénkaat ci turu parents d'élèves yi, njàngum français bi nañ ci gën a taxawal, parce que xale yi nañ ko yittewoo suñ fi jógee, nañ ci gën a taxaw. Loolu moom man maa koy dagaan di ko ñaan daal, moom ñu gën cee taxawaat bu baax a baax, ndax njàngu alxuraan bi moom macha Allah, mais ñun gën a góorgóorlu ci njàngum nasaraan bi, ndax buñ fi jógee dañuy dem ci wàllum nasaraan bi te bëgguñu fa am retard. Li tax ñu taamu internat bi, njàngale mu baax moo lañ fi gis moo tax, mais réccuwun de lenn luñ fi doon indee suñuy njaboot. Maa ngi sant nag parents d'élèves yëpp, di wax ci seen tur dafa diis, mais maa ngi ci jéggalu baax a baax, di leen sant, ndax sonal naa leen ci laajum xaalis. Waaw, sonal naa leen lool ci laajum xaalis, mais nag bëggoon bés bu baax rek moo tax, ndax lii fi nekk yëpp parents d'élèves yéen a ko waral. Waaw, ku si nekk rek na nga xam ni lañ ci dugal moom lañ defee bés bi. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla loo ci def rek Yàlla may la lu ko ëpp, fulal la ko te fay la ko barke alxuraan.
Amiin.
Ñu ngi wàccee fii si nag suñu kàddu, di gërëm yéen ñi yor organisation kaamil beeg di modérateur yeeg yéen ñëpp rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, dañuy daal di delluwaat ci liggéey bi rek balaa muy gën a guddi. Waaw, jërë ngeen jëf daal.
Di leen masaw ci coono yi ñu jànkuwanteel ba ñëw fii, di leen jégglu tamit ci jataay bu yàgg bi, waaye di wax ni jar na ko ndax jataayu alxuraanul karim la. Kàddu yi nag du gudd ndax toogaay bi yàgg na, waaye kàddu yi cant dong la. Li ci jiitu mooy sunu borom subhanahu wa taala, moom mu ñu tawfeexale alxuraanul karim ak suñu waajur ñi nga xamante ni tamit ñoo ci jàppoon yóbbu ñu dara. Gannaaw loolu ñi ngi gërëm suñu sëriñ si di doomi sëriñ Cheikh Fatilo, di suñu nijaay, di suñu sëriñ, bàyyi ko ba Daarul Muxti taaral bis bi comme ni ñu koy defee chaque année. Ñu ngi ci kontaan lool tamit ni ñu ko daan defee. Di gërëm mbokk yëpp rek, rawatina parents d'élèves yi. Ñoom tamit bis bi lu ngeen fi gis rek waajuru xale yi la, ñoo góorgóorlu jàpp ci, ku ci nekk li nga am nga yónnee ko daara ji mën a defal xale yi feet bu toll nii. Di gërëm bu baax tamit ñi nga xamante ni seq nañ ak ñoom liggéey bi, ndax ku gis liggéey bi rek xam ni néew nañ ci doole lool. Ñun am na ay mbooloo mu nekk suñu ginnaaw ñoo xamante ni lépp solo sax ñoom ñoo koy def, mën naa ni ñooy def lépp. Ki ci jiitu Serigne Cheikh mi nga xamante ni moom mooy jawriñ ji, ak Oustaz Babacar, Oustaz Jibril, Serigne Fallou, ñoom di ay jàngalekat, Serigne Salih mi féetewoo yar bi ci góor ñi, Soxna Fatma mi féetewoo yar bi ci jigéen ñi, yaa Sayda bi féetewoo jardin bi, Mame Diarra bi féetewoo togg bi ak tamit leneen la ci aju, ak ñi yore xale yi ci français bi muy monsieur Ba, monsieur Badiane ak madame Niass. Ñoom ñëpp daal ku ci nekk li nga war yaa ngi koy def, yaa ngi ciy góorgóorlu. Di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala ñu yàgg ko teewe at yu bëree bëri. Tey di dénkaat waajuru xale yi, lii may wax nii lu ma ñor la, nañuy góorgóorlu baax ci daara ji. Tey ku ci man di teel a wàccoo ak daara ji mooy li gën, ndax daara ji dafa bari ay warteef yool, comme ni ma koy waxee. Maanaam li ngeen di wàccoo ak daara ji rek ci la daara ji mën a jaar pour mën a wàccoo ak tamit ñi nga xamante ni ñoo ne ci ginnaawam. Te ku ci nekk rek bëgg na di teel a wàccoo ak yow. Tey ñuy xertal xale yi ci njàng mi. Boo ñëwee visite war nga di laaj xale bi ñaata isib nga toll, ñaata isib nga jàng, foo toll ci saar, di yittewoo. Loolu day sawarloo xale bi. Waaye boo ñëwee visite rek li ngay lijjanti mooy noo def, loo añee, loo def, ana sa jiital bi, caleçon bi, ana sa lii, lu ne ngay laaj, loo xamante ni da ngay tàmmaloo sax xale bi jàmbat te doo ko bàyyi xel. Di nga tax xale bi yow heure boo ñëwee tere da lay jàmbat sama lii nangam, sama nangam, sama nangam, te fekk li gënoon ci moom mooy di ko laaj, di ko xeetal ci njàng mi, naan ko fan nga toll, ñaata isib moo la dese, ñaata isib nga jàng, foo toll. Loolu day tax xale bi boo ñëwee visite, am na kenn ko koy def, Cheikh Diop, damay tudd turam, dafa tax doomam dafa jàmbaare lool. Heure bu ñëwee li mu koy njëkk wax papa ji, tey nangam isib laa toll, nangam isib laa am. Loolu daf ko soññ, ma gis koon may bëgg ñëpp bàyyiloo xel, ñëpp parents yëpp ñuy farataal loolu, di lijjanti xale yi fi ñu toll ak li ñuy jàng, te bañ di lijjanti leneen, ndax àdduna dara mënul parfait. Lu ci nekk rek Dañuy góorgóorlu suñu kem kàttan. Waaw, li ñëpp liñ ci war moom muy suñu doole, suñu xel, suñu alal, daañu ko ci def. Li ci des lépp ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom. Rëcc rëcc yi ci am nag, ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.